Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk. Mbokk yi, ñun amatuñu droit noppi. Wax nag du caageenu di wax rek à tout vent, ubbi say micro di dem, déedéet. Ngay xaar ba gis lu jara wax nag nga wax ko, buñ ca jugee nga noppi dem toogaat ci sa ruq. Ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñoom suñu tàyyul ñun duñu sonn. Te it nag bu nit ñi juum, nañu xàmmee bu baax liy xew. Nekkul guerre fratricide, maanaam ay bokk yoo xam ne yi dañuy reyante ci seen biir, muy ay boroom xam-xam, ay sëriñ daara, ay nit ñuy jàngalee ka yarante, di sànnante xeer wala di weddente. Du loolu li am dëgg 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 dëgg. Mooy dafa am kenn ku nekk ci seen biir koo xam ni kii, loolu tubaab di wax il tire sur tout ce qui bouge. Loolu moo fi nekk, koo xam ni kii moom bàyyiwul kenn, waggarul kenn, mayul kenn cër, di dund dundu maatayam ak yaama neexam. Loolu moo fi nekk, loolu moo fi nekk. Ku naa fequl di nga xam ne dëgg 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 looloo fi ne. Mbir mi nag soriwul nag ak ku am sa ngunu ginaar. Guddi jot nga dégg lu yëngu ca biir ba say ginaar di jooy, nga tëdd rek ne xànn xànnaaral. Boo xëyee suba mën naa am doo ca fekk dara. Ci guddi gi saa yoo déggee ginaar gu jooy wala nga dégg lu yëngu, lii sa wareef mooy nga jóg gànnaayu te yut loo niite. Loolu moo ñu war. Lu ko mooy boo xëyee suba da nga fekk wexeñ yi jeexal sa poulailler, sa ngunu. Soo nee doo leen topp, te ñoom bés bu ñu xëyee suba ñu ngi ci seen mission dévastatrice di yàq. Li war mooy toppante newu fi, leneen newu fi. Ñun daal ku fi gas lu dul dëgg dañ ko suul. Loolu moo fi nekk ba ñu àgg ca ligne d'arrivée ba. Ndax nag am na loo xam ne dafay àgg ci maatay ak yabaate. Ndax maatay ak yabaate weesuwul di ko jëme suñu borom tabaraka wa taala mi bind jaamam yi. Loolu tubaab di wax blasphème. Blasphème mooy yëkkati kàddu yu yellul ci jëmmi suñu boroom tabaraka wa taala. Ki tax nuy wax xam na boppam, réew mi xam nañ ko. Moom nee na langage cru la am, primaire. Loolu xam nga lu muy tekki ci wolof? Langage cru et primaire mooy mbaadoolo, ndof ak reewande. Ñett yooyu la boole. Baadoolo yi def lu ko neex génne ci gémmiñam, dof lu ko neex génne ci gémmiñam, réew lu ko neex génne ci gémmiñam. Ku yeb Yàlla weesuwul di askanale suñu borom tabaraka wa taala ay kàddu yoo xam ne yii ku ko askanale woon sa wayjur nga tëdd ca naaj wa di jooy. Moom nee na baatu buy wax waxi sëy, sexualité, ku ko dindi woon ci alquran dara du ca des, wala la cay des du bari. Xanaa beneen alquran ngay wax, ban alquran? Xanaa sa bos. Waaye alquran bii wàccoon ci Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom ñaari baat la ci indi yu ñuy wax waxu sëy, baatu sëy ci boppam boobu ngay wax yow, boobu yóbbu sa xel mi. Ñaari yoon la ko fi indi, baachara ak daxala. Moo rafeti kàddu tabaraka wa taala. Am na loo xam ne dafa élémentaire, élémentaire, maanaam tey su fekkoon da nga naan am njàng la, ñay soog a dal ñoo koy wax. Xam nga nee nga inna Allah la yastaxyi, moo tax nga ne yow loolu noonu nga koy waxee. Inna Allah la yastaxyi bi ko Yàlla di wax, waxu ko ci foofu nga ko waxee. Yastaxyi ñeenti yoon la ñëw ci alquran. Ñett yi mooy wax waxu kersa, te ñaar yi ci benn laaya bi la nekk. Benn bi ci laay benn, ñaar yi ci benn laaya bi la nekk. Suñu boroom nee na inna Allah la yastaxyi an yadriba masalan ma baudatan fa ma fawqaha, ci suratul Baqara. Yàlla nee na man jombuma, man rusuma di joxe misaal Ci lu rëy lu tol lu tuuti lu tol na yoo du ma ko jomb tam di ko joxe ci lu rëy rëy rëy. Moo misaal soxla daal, li ci am solo pour Yàlla mooy ki may misaal na ma dégg. Loolu mooy sensu inna Allah la yastahi boobu. Beneen ba ma nga ca inna zalika yuzi nabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min al haqi. Kon baatu yastaxyi boobu, suñu borom nee na lii ngeen di def mi ngi metti yonent bi te rus na leen koo wax. Waaye Yàlla moom du rus bu dëgg jotee pour mu wax ko. Baat boobu ngay wax, jomb gi, rus gi, suñu borom waxu ko pour di génnee ci gémmiñam subhanahu wa taala. Bu doon am na gémmiñ, kàddu yu mel ne yooyu ngay wax di ko firee loolu. Ndax yow baatu nakaxa boobu ngay wax, tudde ko nangamtaan, ba tudde ko benn baat. Man ba nga waxee dama ne ah waay, xanaa nag kii dafa yër téere yi tafsir yu ma yërul. Looloo teex sax ma yéex laa tontu yow, ndax damaa dem nag di wëri tafasir yi. Fii ci sama ginnaaw rek am na ci lu mu gàtt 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 juróom, am na ñett yu ma denc ci biir. Amu ci benn boo xam ne bii baatu nakaxa boobu ngay wax. Te yow sax wan ki xoo nga wax, xanaa alxuraan ji moom da nga koy fàtte. Fan ki xoo, fan ki xoo la suñu borom wax, maa taaba lakum mina nisaay, fan ki xoo la Yàlla wax. Kon wan ki xoo boobu jël ko nga delloo ko ci sa téere boobu ngay wax. Bi ma ko yëree tafasir yooyu 20 ak nangam, amu ci benn boo xam ne bii nakaxa loolu ngay wax moom la fa tekki. Tekki fa baat boobu nga ne dafay commencé kaa. Baat bi kaa lay commencé ci ñi réew, xamadi, dof te baadoolo, kaa la ciy commencé. Waaye ñi yaru, es lay commencé ci ñoom wala ji es. Sëy la ñuy wax ñoom, baatu sëy la ñuy wax. Diw ak diw ña ngay sëy, ña ngay jonjoo, saa yoo joteeg sa soxna. Baat yooyu la ñuy wax ñi yaru. Ñi réew nag ñoo koy commencé baat boobu ngay wax. Nga ne sa culture yow mooy culture langage cru, mooy sa culture langage cru. Kon su la neexee ma indil nag baat bi nag jox la ko. Iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Boo demee ba jombatoo, rusatoo, bul rëddal sa bopp limite. Wax nga ko feneen ci beneen bërëb sax, nee na yow tu ne t'interdis rien. Loola mooy la yastahi boobu. Nga ne wax Yàlla doo ko woddu. Déedéet, soxlawul nga koy woddu, moo woddu boppam. Baatu farj boobu suñu borom wax ci alquran, boo demee ci dictionnaire yi, tekkiwul kanamu jigéen. Mi ngi jëkk a tekki déchirure, fente, fissure. Moom la jëkk a tekki, maanaam ab xottiku xottiku wala ab fett fett. Loolu lay tekki, soog a tekki li nga xam ni moom nga ko bëgg a tudde yow. Nakaxa, boo demee ci dictionnaire yépp, contracté mariage, maanaam takkub sëy, jël soxna, yooyu lay tekki, soog a tekki nakaxa bi nga bëgg indi yow, muy faire l'amour li tubaab di wax, muy sëy ca kaw lal ba. Nikaax, takk sëy bu ñuy takk la tekki, soog a tekki lay xew ca ginnaaw bu ñu takkee. Dafa am loo xam ni moom la tubaab di wax maniaque de sexe. Ci la yërkat ñooñu di yër jigéen ñi bu ñuy nekk ci wanag, ñii di dem ci bërëb yi nit ñi di daje di riisu jigéen ñi, ñiy wéet di fowe seen pay, ñooñu ci catégorie boobu la ñu bokk. Ñiy jàpp jigéen, violé ko, rey ko, ñooñu ci catégorie boobu la ñuy bokk. Am na ñoo xam ne dañoo war a sant seeni bokk ba ñu juddoo ci famille yi ñuy defare, ndax bu ñu ca juddoowul woon nëga ni fekk na ñu tëral leen ca kaso ba. Ndax ñaanu nit ku baax, deretu nit ku baax léeg-léeg dana wallu. Moo tax ñenn ñi sax àggaguñu ci yenn limites yi. Waaye lu ko mooy, am na ñoo xam ni ba tey ci catégorie googu mooy ñi nga xam ni ñoom waxtaane yooyu rekk leen intéressé. Nee nga doomu njaaloo day donn. Ki nga tudde doomu njaaloo du ko alwaladul firaash boobu munoo cee génne lu bokkut ak li ci boroom xam-xam yépp ànd maase wax ko ko. Ki am soxnaam, nee nga soxna si dafa jaar, dafa dëngal tànkam, loolu leerul kenn.
Lu mën a xew daal, li feek soxna si moom fasew ko, waxul ne jurul doom ji, doom jooja moom doomama, kooku kenn ñemew koo tudde doomu njaaloo. Doomu njaaloo ci ñun ci sharia, shariatu nabi Mustafa, mooy koo xam ni kii juddu nga te sa ndey takkul sa baay, kooku mooy doomu njaaloo. Kooku la ñu wax ne du donn. Loolu mënuloo koo changer. Yab gi nga ñu yab nag ëpp na trop, yab nga ñu lool. Ndax yabeel googu moo tax nga ne réew mi xam-xam bi doyul. Xam-xam bu ñàkk doy boobu ngay wax, ci la Alaaji Malik jànge, ci la Xaadimu Rasul jànge, ci la sa baay ak sa maam ak sa baay bi ñuy tudde Baay Ñas nga xam ne kenn sutu ko, ci la ñu jànge. Bu dee xam-xam diplôme nga ciy wax, man xam nga waxoon naa la ne na nga génne ay diplôme, mais réew mi ñu ngi ñuy gis ci télévision yi nga xam ne yow da nga leen a nopp, ci la lépp di feeñe. Indil ma brevet d'études, indil ma baccalauréat, indil ma licence, indil ma master, indil ma doctorat. Xanaa loolu yomb na, réew mi yépp a ngi ñuy dégg. Nga toog ci kanamu écran télévision yi lay filmer, nga wone ko, wax ji jeex. Su boobaa danañu nangu ne yaay sëriñu réew mi. Waaye loolu mënoo koo def parce que amuloo ko. Xam nga yabeel gi dañu wax ne golo xam na kër gu bari xaj. Yabeel gi ñi amul cëslaay ci saayir ñooñu nga yeb, ku mel ne ay Alioune Sall ak sama classe gi. Waaye lu tax doo tudd Touba, lu tax doo tudd Murid yi, wala boo leen di tudd di leen raaya ka tàpp tàppal? Parce que ñoom dañoo gaaw ci lijjanti la. Boo ci waxoon loo ci wër te wax tisbaar bu tàkkusaanee fekk na ñu lay raaya ka di la wutal lu la faj. Ndax comme réew mi moom amul yoon wu la mën a noppiloo yow, comme réew mi amul yoon wu la mën a jubbanti yow, am na ñoo xam ni moom tudd leen. Yow kay yi ngay wax ci murid yi mi ngi ci tiijaan yi, pourquoi doo ko wax? Dangaa yabaate, ngaa yabaate. Ñaata nit ñoo nekk ci Panthéon bleu bu France te amuñu baccalauréat? Ñaata? Ñaata? André Malraux, Apollinaire, Guitry, Cocteau ak Émile Zola mi ñëpp xam, ñooñu baccalauréat sax amuñu ko, te seeni texte moom la ñuy joxe ci concours yi. Baccalauréat, licence ba master, seeni téere la ñuy jàng pour am ci ay diplôme, te ñooñu amuñuy bac. Kon kay diplôme bi amul sens. Li am sens mooy yor xam-xam ba pare boole kook yar ak teggin ak yiw ak sutura. Boo xasee ba ñàkk yiw ak sutura nag, loo dese? Lan nga mën a woon nit ñi lu leen saf? Lan nga mën a woon nit ñi lu leen saf? Inchaa Allahu rabbu samawati wal ard, li fekk ñu ngi am jàmm di am wér, deesul bàyyi réew mi ci loxo ay baadoolo ñu koy salfaañe. Kenn du ko def. Noppi gi moom jeex na bu yàgg. Duñu ko tàyyit nag, te duñ ci xeeb benn wax nag, parce que li xew mooy yàq goo xam ne gi kenn nattableetul yàq gi. Ñi ci seen ginnaaw nag nañ leen gemb bu baax. Ñun gemboo nañu yërmande Yàlla ak kàttan ak dëgg gi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.